ألا عظموا خير البرايا محمدا نبيا حبيبا سيدا ومكرما. ألا عظموا خير البرايا محمدا نبيا حبيبا سيدا ومكرما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp yóbbalu koor ci seen dundug yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci barab bii di Dégg Diine, ñu dikkaat tey ak yéen ngir wéyal waxtaan wi nga xam ni dooroon nañ ko ak yéen ci dundug yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak imaam ju mag jooje di Ibn Abil Izzi ci téeréem bu am solo boobee di Al Urjuzatul Miiya, te mooy tënk gi nga xam ne tënk na ko dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñu ngi tàmbalee ci fi nga xam ne nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na ba war a nag dem ci foofee ñu ko joxe woon di kër Xalimatu Saadiya di giiru Bakr, mu yaroo fa ba ñu ferale ko fa. Ci la borom téere bi di wax naan: wa baada aamayni gada fatima jaat bihi murdicuhu salima xalimatun li ummihi wa aadat bihi li ahliha kama aradat. Mu ni wa baada aamayni, ginnaaw bi mu amee 2 at, gada bi maana saara, mujj na nag ginnaaw 2 at fatiman di aji fer. Jaat bihi, nee na indi na ko, murdiuhu, ka ko doon nàmpal, te mooy Xalima, saliman, mu di aji mucc. Bi maanaa na ko ko yaayam joxe woon noone la ko nàmpale ba mu am 2 at, mu delloo si ko yaayam di Aminatu bint Wahab ci ak wér ak mucc ci lépp loo xamante ne moo di ak gàllankoor, làggalu ko, pattalu ko. Moo tax mu ni saliman. Dafa bokkoon ci aaday arab yi, bu ñu musaana am doom dañ koy jox ñu di ko nàmpal. Jubluwaay ba nag bokkoon na ci mooy ñaare ñi ñu ko daan jox ñu koy nàmpal ci dëkk kaw yi la ñuy dëkk, ndax xam ngeen ni Màkka maanaam ab centre ville la woon ci jamono yooya, ab teeru la woon. Waaye xale yi nga xam ne dañu fa daan juddoo dañu leen di jël nag yóbbu leen ci kaw ga ngir mbir yu baree bari. Benn mooy ñu jànge fa ak njàmbaar, ndax ñaare nitu kaw fa la ñuy gën a moom la mooy gën a doon koo xamante ni mooy gën a maanaam mel melokaan woowu, ndax ci seeni fow ak seeni dund ak yépp loola lay def ci ñoom. Waaye ngir ñu gën a dégg làkk wi nga xam ne moo di làkku réew ma, loolu it ba léegi saay soo ko xoolee da nga gis ni ñi dëkk ca kaw ga ñooy gën a dese li nga xam ne moo di làkkum réew ma, waaye ñooy gën a dese li nga xam ne moo di mbatiitu réew ma, te mooy seen culture. Culture boobu nga xamante ni ku dund, ku topp dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga xam ne ku amoon culture arabe la, waaye di nga xam ne ku déggoon arab la. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw doon gi mu doon yonentu, mu ngi ko jële ci foofee nga xam ne foofu lañ ko yare woon, mooy giiru Bani Bakr. Te loolu jubluwaay boobu moo taxoon yaayam di Aminatu bi mu ñëwee, bi nga xamante ne Xalima ñëw na, mu jox ko ko. Moo tax mu ni murdiuhu xalimatun, Xalima asaadiya. Xalima mooy bintu Abi Zuayb asaadiya, mu ngi bokk ci giiru Bakar ibnu Saad. Moom moo am sens, moo am sensu wala tawfiix sax lañ koy wax, daj ki nga xamante ne moo di xaatimul anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci nangam ci ab lim boo xam ni duggoon nañ Màkka doon fa tasaaroo, ku ne di wut koo nàmpal. Moom Yàlla defal ko tawfiixu teg ci ay loxoom ki nga xamante ni bi àdduna lëndëmee moo ko leeralaat ba tasaare ko ci penku àdduna ak soowoom, ndijooram ak càmmoñam. Kooka Mooy Xalimatu Saadiya, muy teraanga joo xam ni teraanga ju rëy la woon ci moom, ndax jël gi mu jëloon yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam di ko nàmpal, barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali woon na di feeñ ci këram, waaye di feeñ ci njabootam, ba ñu yëg ni ñoom kii ñu yor wuute nag ñiñ fi daan yor di leen nàmpal, waaye kii mu yor wuute nag ñi nga xam ni yor nañ leen ci yeneen kër di leen nàmpal. Loolu nag taxoon na sax mu attirer attention bu baax a baax, doon gën a saytuwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko gën a xool, ndax xam na ni kii daal am na lu borom bi subhaanahu wa taala dëxañ ci moom. Donte moom Xalimatu Asaadiya, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax dugg na ci diine wala dugg ci diine, waaye tey loolu nu taxuñoo jóg, ndax dugg na ci lislaam, ndax duggul ci lislaam, du loolu moo doon jubluwaay bi. Waaye jubluwaay bi tey bi rek mooy xam le ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon nañ ko ci giir googu, te kañ ko joxoon moo doon Xalimatu As-Saadiya. Bi nga xamante ne Xalima jël na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko këram, foofa ay xissa yu bari indi nañ ko fa, ci tàmbalee ci mbaam mi mu waroon bi muy ñëw dafa yeex, ba muy dem dafa gaaw, ba mu delloo gàtt yam yoroon dañoo làppoon, amuñu woon dara ci meew, waaye bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee rek, gàtt yépp dañoo duuf, tàmbali fees dell ak meew. Loola mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Ak nekkam amul lenn lu muy wàññi ci karaama ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggam, waaye it ak ñàkk nekkam it, ak nekkam it lam cay dolli du bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo teral ci jëmmi boppam ji, xam ne bu jaarul woon ci kenn mu yar koot, nii mu mel rek noonu la Yàlla namoon mu mel ko. Kon bi mu amee 2 at, Xalimatu Asaadiya daf ko delloo siwaat yaayam. Waaye nag li tax mu delloo si ko, ànd ak ni gis na ci moom ay kéemaan, gis na ci moom wuute gi mu wuuteeg xale yi ñor di leen yar, mooy loolu la wëllërante woon ak yaayam bi mu koy jël ci moom. Kon ginnaaw am na 2 at rek, faaw da koy delloowaat ci yaayam, moo tax mu delloo si ko. Waaye nag bi mu ko delloosee nag, dafa jonguruwaat yaayam di Amina, bëgg koo delloowaat. Moo tax mu ni wa aadat bihi li ahliha kama aradat. Wa aadat bihi, mu delloo ko. Kan moo ko delloo? Xalima. Bihi, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ahliha, ca waa këram, mooy waa kër sa Xalima, kama aradat, comme ni nga xam ne loolu la bëggoon. Ndax moom li mu bëggoon mooy su ma ko delloo kat, ginnaaw waxante woon nañ ni bu amee 2 at naa ko indi, su ma ko indee dinaa ko fexe convaincre ba mu bàyyeewaat ma ko. Xalima bi mu ñëwee dañu ko: kii dey man dama am ci moom yërmande lool, ndax Makka dafa tàng te dafa bari jamono ji feebar. Ñu ne jamono jooja li ñu tudd alxumma dafa tasaaroo woon, ñu di ko wax siburu. Mu ni yaayam: man daal Muhammad mi am naa ci moom ñeewante, ndax tàmmul maanaam environnement bi nga xamante ni moo di Makka, tàng na, tey ñëw na dëkk bi, wax dëgg Yàlla fekk fi li nga xam ne moo di siburu. Sama sañoon daal nga jox ma ko, ma yóbbu ko ba mu gën a dëgër. Ñu ni ci loolu la convaincre yaayam ba yaayam bàyyiwaat ko ak moom ngir mu daal di koy delloowaat ngir gën koo mën a yar. Moo tax mu ni kama aradat, comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon, noonu la ko programmé woon, Yàlla defal ko tawfiix googu. Mu ni fa baada shahrayni inshiqaaqu batnihi wa qiila baada arbain min sinnihi. Fii nag mu ngi wax ci génn kéemaan goo xam ne Yàlla tàmbali na ko nag di ko feeñal ci ab yonantoom Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa baada shahrayni, ginnaaw 2 weer bi mu ko delloo si waatee. Kon bi maanaa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee 2 at ak 2 weer, inshiqaaqu batnihi, mu ni xotti nañ biiram. Xotti nañ biiram nag foofu lañ ci jublu mooy xotti nañ ab dënnam. Mu ne wa qiila, am ñu wax ni nag baada arbain, ginnaaw bi mu amee 4 at la, min sinnihi, ci ay atam. Kon foofa xilaaf la fa njëkk a rotal ci mooy yonent bi kañ lañ njëkk a xotti dënnam. Am na ñu wax ni bi mu amee 2 at ak 2 weer, mooy bi mu ko delloo yaayam ba delloo si waat ko ci fi mu dëkk. Am na ñu wax ni déedéet, bi mu amee 4 at lañ ko njëkk a xotti. Donte wax ju njëkk ji nag Xam naa ni ñu bari wax nañ ko, waaye wax ju mujj ji moo gën a dëgër, ndax xadis yi ci rot ak asaar yi ci rot day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu xotti dënnam booba dëgër na bay ànd ak xale yi di sàmmi, te 2 at ak 2 weer xale jombulu na ñaare di ca def lu mel noonu. Kon ñu wax ju mujj ji daal moo gën a dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na xadis boo xam ne xadis bu gudd la, Ibnu Ishaq génne na ko ci siiraam. Boroom xam-xam yu bari it nee nañ isnaad bu dëgër la, ko mel ni Ibnu Kathir. Yonent bi bis dafa doon nettali boppam, di wax ci boppam, mu ni: "Ana daawatu abi Ibrahim", man maay sama ñaanuk baay Ibrahim ja maam Ibrahima doon ñaanal, "Rabbana wab'ath fihim rasulan", Yàlla, Yàlla nga yónni ci ñoom ab yonant. Kon ñaanuk sunu maam Ibrahim. Mu ni man maay sama mbéggu xarit, mbokk ma di Isa alayhi salaam, mubashiran bi rasulin. Yàlla ba muy nettali ci sortu Saf ni Isa alayhi salaatu wasalaam bégaloon na aw xeetam ni maa ngi leen di bégal ci ab yonant boo xamante mu ngi dikk sama ginnaaw. Mu ni sama ndey bis bi ma ëmbee gis na leer goo xam ne génn na ci moom, adaat lahu qusuru Shaam, nee na tatay Saam ya ñu nga doon leer xat. Nee na maa ngi nàmpe ci giirug Bani Saad ibnu Bakr. Nee na bis damay dox ànd ak sama menn mbokk, ay xale lañ, koo xam ne ko faa joxe woon moom it muy nàmp foofa. Nee na ñuy sàmm ay gàtt. Nee na ci mbetteel rek ñaari waay yu sol yére yu weex tàll daldi ñuy kar. Nee na ñu ngi yor palaat boo xamante ni bu weex tàll la ci wurus wu weex. Nee na ñuy def ci glace ba mu fees. Nee na ñu daal di may jël tëruma, daal di xott sama biir bi, daal di génne sama xol bi, daal di ci génne aw lumb wu ñuul. Nee na bi ñu ci génnee lumb wu ñuul woowu, ñu daal di koy sànni, daal di raxas xol bi ci palaat boobu ñu yor. Nee na kenn ci ñoom ni: "Jëlal xeetam 10 ci ñoom nga màndaxe ko ak moom." Nee na mu jël ko, ma wat ko. Mu ne ko: "Jëlal 100." Mu jël 100 ci aw xeetam, màndaxe ko ak man, ma wat leen. Mu ne ko: "Jëlal 1000 ci ñoom." Mu jël 1000, ma wat leen. Afan. Nee na kooka ni ko, kenn ki ci malaaka yi ni moroom ji: "Kii daal bay boo nga bàyyi ko, soo ko màndaxe woon ak xeetam wépp it dala leen not." Bi maana foofu lañ cey jànge mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xotti gi nga xam ne xotti nañ biiram, génne ci moom lumb woowu nga xam ne moo doon cërub seytaane te mu nekk ci kenn ku nekk ci ñun. Loolee lañ njëkk a dindi ci moom. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon kiñaan, mënut woon a soxor, moo taxit amutoon lu muy dencal kenn. Loolu feeñ na ci ay barab yu baree baree bari. Bi nga xamante ni ci atum juróom-ñeenteel mi baayam tëx faatu na, baay tëxam faatu na, di Abdul Muttalib, soxnaam faatu, ñetti fan dox seen diggante, di Xadija, mu dem ci Taif di kër ndijaayam ngir wut fa wallu. Ñooña def ko lañ ko def, sànni ko ay doj ba mu fanaan ci àll bi. Yàlla yónnee malaaka moo xam ne daf ko jox ndigal ngir alak dëkk boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu: "Déedéet, maa ngi ñaan Yàlla mu génne ci seen biir ay nit ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale ak dara." Nga gis ni kon loolu ku dul jàpp mer, ku dul jàppal nit soxor rekk moo ko mën. Waaye xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko def biir Màkka, génne ko dëkku maamam, dëkk boo xamante ni fa la cosaanoo, muy dëkk bi mu gën a bëgg ci dëkkam, toroxal fa ay àndandoom, ñenn ñu rey leen, ñenn ñi ñu génne leen seenub dëkk. Waaye xoolal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jekkoo ba ànd ak mbooloo ñëw biir Màkka, Ñépp sëgg ci kanamam, mu ni: "Lu ngeen jàpp ni moom laa leen nar a def tey jii?" Ñu ne ko: "Xanaa ngay ku baax, di doomi ku baax." Xool leen la tontu moom sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni: "Idhabu fa antumu tulaqa", dem leen, yéen ñëpp yewi nañ leen. Loolu ki ko man mooy koo xamante ni lenn ni seytaane, benn cër bu seytaane di am ci doomu aadama amu ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ci asar boobu dina dëggal xotti googu nga xam ne xotti nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di biiram. Loolu it xadis bu wér ñëw na ci Saxiixu Muslim, boo xamante ni moom dafa tudd sax li nga xamante ni moom moo di cërub seytaane boobu. Te it Anas ibn Malik mi nettali xadis boobu dafa wax ni jeexintalu ñaw ba ci dënnub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaa ko gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ci wàllu xotti dënnam bi, boroom xam-xam yi wax nañ ci. Am ñu wax ni ñetti yoon lañ ko xotti, am ñu wax ni ñeenti yoon lañ ko xotti. Xotti gu njëkk gi mooy xotti gi nga xam ne xotti nañ ko ci ba muy nekk ndaw, ñii ni 2 at ak 2 weer la, ñii ni 4 at la. Ñaareel ba mooy xotti gi nga xamante ne xotti nañ ko geneen xotti bi ñuy wàcc ci moom Alquranul Karim. Ndax xam ngeen ne Alquranul Karim, mbokk jullit yi, Yàlla moo wax ni qawlun thaqil la, inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa wax yonent bi ne dinañ ko wàcc ci yow wax ju diis. Wax jooju, avant Yàlla di ko wàcc ci moom, xottiwaat nañ dënn ba ngir def ci ay mbóoti ya soob sunu Borom subhanahu wa taala, ngir mu attan li nga xam ne moo di Alquranul Karim. Ànd ak ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ musaan di wàcc ci moom Alquranul Karim, dafay ñaq, ñaq wu méttee, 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 métti, donte bis ba ñuy nekk sax bis bu sedd lay doon. Ñetteel bi mooy bi nga xamante ni war nañ koo yéege nag, war nañ koo yéege. Bi nga xamante ni war nañ koo yéege ci rafiqul, ca malaul a'la, te mooy ci fi Yàlla di nettali ci ñaari barab ci Alquran, bal mu tudd leen ay saar sax, bii di suuratu Najmi di jàngat wàllu mi'raj, bii di suuratul Isra di jàngal wàllu Isra, te mooy rañaan gi. Bi Yàlla namee ci moom yéege ko ca moom ngir jox ko ay mbóot, waaye jox ko julli, amaat na geneen xotti goo xam ne dafa mel ni dañ ko doon defal ay préparation yoo xamante ni ngir mbóot yi Yàlla subhanahu wa taala wax ak kéemaani Yàlla yu rëy yooyu, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, jooju Yàlla wax ni gis na ay kéemaani Yàlla yu rëy. Avant muy gis kéemaan yooyu, boroom xam-xam yi nee nañ ñëwaat nañ xottiwaat dënn bi ngir sotti ci ay mbóot yoo xam ni dana tax bu demee foofa dana fa attan la nga xam ne moom la ko fa sunu Borom subhanahu wa taala di jox. Moo tax Yàlla tagg na ko fa tagg wu rëy ni ma saaga al basaru wa ma taxa, ba mu fa àggee ëppalul ci ab xool te bewu ca. Loolu yi lépp kon ay mbóot la yoo xam ne yu doon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon ñetti xott yooyu daal mooy xott yi gën a siiw yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ni xotti nañ ko dënn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi tàggu teew ak yéen fii, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala moom mayaat ñu ak daje ci beneenu daje, insha Allahu taala, ci seen yóbbalub koor ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rabbuna Allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعرضك عن كل السباب مطهر، أرادوا به شتما فسبوا مذمما. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر ما دام النجوم على السماء.